Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa yi bu actualité bi tollee fii. Naam, boo leen gisee saa yi ma toogee ci plateau bi rek, kon je pense que ni jotaay urgence moo am ci ki nga xamante ni moom mooy Ngoné la voyante. Je pense que ni à chaque fois bu ñu ko dalalee wala ñu def ak moom émission, dina def ay révélation yi nga xamante ne nii bu ñu toogee ba ci kanam rek dañ ciy teg suñu bët, rawatina ci li nga xamante ni jot na xew, 16 personnalités yi nga xamante ni nee nañ leen mënu leen génn réew mi. Moom toog naa ak moom émission yàgg na, mu ne ma dina am ñi nga xamante ne nii léegi rek dinañ leen téye. Loolu tamit je pense que ni waxtaan nañ ci ak moom ak li nga xamante ni xew na ci inondation yi ak ñi nga xamante ni ñoo war a ñàkk seen bakkan ci nawet bi. Loolu yëpp je pense que ni ay révélation am la. Ngoné, Sénégalais yëpp miin nañ loolu ci moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Ak Ngoné Dia, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Abdou Khoudia. Ñu am ak mbégte ak kontaante rek dellusiwaat ci li nga xam ne moom mooy plateau bi, comme ni ñu koy defee chaque semaine. Di nuyu ñëpp suñu mbokk internet yu Feeling Dakar yi, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Ñëpp ñi nga xam ne dañuy safoo di ñu seetaan, surtout sama mbokk patriote yi. Maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci biir réew, ñu nekk ci bitim réew, ñëpp di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay ci saa su nekk. Di ñaanal kilifa diine yeeg kilifa aada yi ci gàmmu gi ñu jógee. Macha Allah, di ñaanal sama sëriñ bu baax a baax, sëriñ Mansour Sy Jamil ak Seydi Jamil, sëriñ Babacar Sy, macha Allah. Di ñaan sëriñ Babacar Sy nga xam ne mooy suñu wasila, Yàlla Yàlla yokk li nga xam ne mooy leeram. Ñaan ci réew mi jàmm, Sénégal Yàlla na am jàmm. Ni ko suñu maam Abdou Aziz Sy Dabakh doon waxee, Yàlla na Yàlla tappe xol yi, def ci tawféex, def ci taysiir. Di ñaanal way dawlu yi, di sàkku ci ñoom ñaan, jox ñu ñaanal ñu mun fee yàgg loolu ndax bën di leen ñaanal. Waaye kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu tawat nekk ci lalu hôpitaux yi wala tëdd sax seen kër, Yàlla Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne caabi daf leen a féete ginnaaw, ñoom tamit kazalika, di leen ñaanal jàmm. Te buñ fa génnee, Yàlla bu mu xiir liñ defoon ba mu dem buñ tax ñu dem fa, Yàlla bu ñu defaat ni ni mel. Di ñaan ci réew mi jàmm, réew mi Yàlla na am jàmm. Biir réew, bitim réew yépp, sama mbokk ñu si diaspora bi, góor ñeeg jigéen ñi, ku ñu jara sant lañ. Ndax nee naa la moodu moodu yi ñooy jënd saako ceeb yu ñu dul lekk, ñooy tabax kër yu ñu dul dëkk, ñooy fay ndox yu ñu dul naan, ñooy fay jënd chambre à coucher sax yu ñu dul tëdd. Suñu mbokk moodu moodu yi, Faati faat faati jaraw lak, kenn du ñoom, monde bi yëpp ziar nañ leen.
Waaw, mais Ngoné sañse nga de.
Waaw, gis nga jóge ci gàmmu gi rek. Macha Allah, fulaale def yu baax rek, macha Allah, comme d'habitude.
D'accord.
Merci beaucoup Abdou Khoudia, am mbégte kontaante rek tey nga dalal te.
D'accord, nee naa la à chaque fois buñ toogee fii jotaay urgence la. Ndax da nga doon def émission, kon su ma déplacé wu ñëw rek, jotaay urgence la. Ci li nga xamante ni jot nga ko def say révélation. Mais tey ba lu ñoo ñëw ci li nga xamante ni jot nga ko wax, dañoo jot léegi information bu bees tàkk. Bi nga xamante ne nii am na Sénégal yi koy bàyyi xel. Di ci kaw Aziz Dabala, dañ ciy ñëwaat tuuti parce que jot nañ ca information que ni ay 3 heures du matin dañoo demoon bàmmeelam pour sulli ko, ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy yoon dem nañ ne ki nga xamante ni moom mooy garder almeere muy surveiller bàmmeel bu baax. Mu nekk information bi nga xamante ni Ngoné dépassé na léegi ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi. Ban jàngat nga ci am, Ngoné?
Waa, jàngat biñ ci am, xam nga dossier bi chaque jour dama naan la yuuxu dina ci jëpp fu ñu ko foogeewul. Parce que dossier bi dafa am lu bari boo xoolee wax jéeg riir bi yëpp, bi mu yeggee ci loxo procureur dafa ñaa tekk, kenn déggatul dara.
Dëgg la, ak nu mu dansé woon.
Ak ni mu dansé woon. Kon bi mu demee ba dugg ci loxo procureur, moo lay wan ne comme am na ay mbir yoo xam ne peut-être ci jotal lëndëm la, yoo xam ne peut-être du waxu internet, wala yoo xam ne concerné wul doomu aadama yi. Xam nga waxoon naa la Nabou Leye fi ma gis muy yónnee ci wàllum gàllaaj.
Wàllu mystique.
Ci wàllum mystique.
Waaw.
Su jàppee dëgg, wala lañ leen facturé bu leen ko jaralee, mën naa ne la du fa yàgg.
Joxoon nga ma ko émission bi.
Waxoon naa la ko ci émission bële. Nee naa la mën na faa bañ a yàgg. Wax naa la ko. Xam nga li gën a bon ci doomu aadama li ma wax. Ci saa su nekk Yàlla rek moo mën a àtte. Ndax mënuñoo jël nit ba pare, man nanguma nga rey nit ki ba pare di ko diffamer.
Bare ko pare di yàq yàq deram, ok.
Di yàq Parce que boo xoolee ci enquête bi njëkk Modou Diaw mi nga xam ne moom lañ tudd. Bi ñuy waxee ci enquête bi, ci li nga xam ne révélation li ñu gis ci internet bi, dafa ne nangam taan la woon. Imaginel.
Si.
Moo tax ma def ko.
Waaw.
Tey bu démb doon tey tamit, yaakaar naa ne ba defaat ko.
Dafa assumé woon.
Dafa assumé woon ay responsabilités am, donte dañoo ne dafa nekk nit koo xam ne àndut ak xelam, dafa dina jàpp ko ay pam togale ko. Dégg nga? Loolu mu nekk wax boo xam ne sénégalais peut-être bàyyi nañ ci xel, te loolu dafa juraat leneen loo xam ne sénégalais ñu ngi koy wax. Mooy leen, Abdou Khoudia, Naan bis bu dossier bi leeree ba wàllum nangantaan bi nga xam ne moom lañ ci doon tudd, bu amee dañuy dem sulli ji néew bi fi ñu ko denc.
Waaw, bari na.
Xam nga loolu sénégalais ñu ngi ko doon wax. Te dossier bi mu yeggee ci loxo procureur, yaakaar naa ne déggatoo kenn ku génnee kaddu teg ko ci.
Dëgg la.
Kon xam nga ne tey bu demee ba dossier bi dem fii, ne woon naa la ay surprise dina am de.
Waxoon nga ko.
Te yuuxu dina jëpp fuñ ci foogeewul.
D'accord.
Fa am loo xam ne sax nit duñ ci yegg wala nekkul loo xam ne sa waxu internet la, waaye dañuy ñaan Yàlla suñu borom, yal na Yàlla tàppi xol yi ni ñu ko waxee. Ndax xam naa ne mbir mi fi mu yegg ak li ci procureur teg loxoom, teg tànkam, ak mbir mi la mu laale ak wax ji. Waaye nu muy mënta doon, nit ku dee dee na, Abdou Khoudia.
Dëgg la.
Waaw, nit ku dee dee na, kuy dund dund na. Ndax kuy dee te su ma dee boo xam ne Yàlla suñu borom daf ne dañ koo boom, waaye kooku anay bàkkaaram ay dañ ko faxas ba mu set ah.
Dëgg la.
Aziz fa mu tëdd, il est blanche comme un neige. Parce que dañ koo boom.
Set na. Waaye.
Kon dañu jàpp doomu aadama, rey nit ki ba pare di ko diffamer, di ko déformer. Pour lan la?
Di yoon.
Rey nit ki ba pare di yàq deram. Mooy Yàlla suñu borom moo ñu gën a xam suñu bopp. Damay faral wax boo xam dama koy wax nit ñi di ma ree. Nee naa da ngay dégg nit taxaw sax ñu ne diw nangam tànn day jaay boppam. Eh, vends ton corps et tu mets dans ton corps, koo tooñ?
Ay leen, waaw, dëgg la.
Vends ton corps, mets dans ton corps, koo tooñ? Tooñoo sa ndey, tooñoo sa baay, Yàlla suñu borom moo ko def.
Wallaahi.
Ñiy jaay seen yaram, def seen yaram. Vends ton corps pour mettre dans ton corps.
Dëgg la.
Kon tey jii nit ki loo xam ne lu muy dund, kon kooku moom la concerné, tooñul kenn ah. Kooku ndeyam dañ seen ndey dañ leen war a jur fu ñu leen war a jur, yar leen fañ leen war a yar, ya teg leen ci yoonu siraatal mustaqiima. Nañ arrêté di jàpp nit, rey ko ba pare ëlbatiku nekk ay bande de personnes yoo xam ne ñuy manigancé seen biir.
Vraiment.
Affaire bi dafa laal manigance de, te ñi doon def jëf jooju ba xam nga ne dinañ leen teg loxo. Waaw, du ma feeñal sax ay waxu yoon, mais ñi def jëf jooju.
Waaw.
C'est la voyante la
Waaw, ci baatin ngay waxee, waa ci
Nee naa la da ngay wax jinne di ma wax, may borom jinne ilimaan.
Dëgg la.
L'infrarouge, la détectrice. Dama ànd ak jinne yoo xam ne bu ma nee der ñuy wax ak man di ma déy loo xam ne dara du ko dindi. Xanaa déggoo li ma la wax? Nee naa la ñiy def jëf jooju dafa am ñoo xam ne dañ leen di yebal Pour bëgg a yàq deru Aziz, salfaañe ko.
Parce que révélation, waaw.
Su ko defee ñu ne nangam taan la woon, borom ñaari tur yi la. Su ko defee ñu bàyyeeku sénégalais yi nga xam ne ñoo doon dal ci kaw Nabou Guèye, Nabou Leye, dal ci kaw nit ñooñu nga xam ne tey ñoo def ñaawteef bii. Su ko defee ñu am raison, mais l'histoire du leen jox raison de.
Bakkan.
Maa leen ko wax, ndax bakkan dafa fort.
Dëgg la de.
Te Aziz dafa nekkoon nit koo xam ne kilifa la. Waaw.
Dëgg la.
Nit da nga koy gis ne chaque jour ma wax la, nit dina def loo xam ne, wala nit dina dund loo xam ne am na lu koy dund loo, am na lu koy def, mais Aziz kilifa la. Parce que dee bu mel nii, dee bu gaawee nii, Yàlla def ko meilleur de 24 heures ñu jàpp ci juróom-ñaar nit ne leen ciix te des na.
Metti aussi. D'accord.
Lay wax lu leen de.
Mais Ngoné, loolu boo amee ñaaw na de. Nit ku dëddu àdduna nga dem di suli bàmmeelam, jot nañ sax que ni tableau am nekk fa. Loolu tamit nekk na li nga xamante ni lu doy waar la aussi.
Waaw, parce que tableau bi.
Waaw.
Tableau ba nekk fa, tableau bi ñu ko dindi ci man xaw ma de. Xam naa ne waa këram ñoo ko dindi. Parce que wax ji dafa commencé jib di laam-laame, dafa am loo xam ne moom la ñuy laam-laame.
Dafa nekk ci suuf.
Xam nga mën ngaa tëdd fenn ba pare say ndaw di la doxal. Ñu naan diw nangam taan la woon, dossier bi nangam, dossier bi nangam nangam, te dañ ko doon wax avant naan bu ñu xamee ne laale na ca wala takk na ci borom ñaartu, dañuy fekk néew ba yëkkati ko. Waaye ku def lu ñaaw, nit ñu dee ba pare ba ñu jullee ko, ñu buum ko, mu jël ñaata coup de couteau, ànd ak beneen xale mu jël ñaata coup de couteau.
Vraiment.
Ngeen mën a def lu ñaaw en tant que jullit. Waaye yéen sénégalais xanaa ñooy attel seen bopp. Sénégalais dafa toll foo xam ne ñoom dañuy attel seen bopp. Lan la?
Fi mu jibee mooy nit ki ne damaa feebar, tëdd këram, nga ñëw jël si ko moom Nabou Leye moom.
Nañ dem cant ya.
Est-ce que bu ko toppee bi ci biir, bu raxul baatin, raxul mystique, raxul dara, yoon du ko gaaw a déchargé de.
Moom Nabou.
Waaw, xanaa mystique dëgg.
Te am na ñu nekk ci ginnaawam.
Am na ñu nekk ci ginnaawam di ko booster, ñuy taxaw. Dama ko gis, góor la. Xam nga wax naa la ko, dama ko gis fi ñu ko tax duggal ci Guinée Bissau. Dama gis fuñ ko duggal ci àll Mali bi. Nee naa la mbirum koom-koom buñ ko taxee def ko ci koo xam ne na tey ji ay affaire. Nee naa la boo moytuwul bu génnee ci kaso bi ay signature lañ koy dugalal, day dof, perte de mémoire. Mais dañuy waxtaan ci wàllum business, xaalis. Loo xam ne tey xam nga ne dof kenn du ko tëj kaso. Mais nit koo àndal, dama koy wax ba ci biir démb, dama koo wax ci émission bi ñu doon def Feeling Dakar. Bamba di ma ree, ma ne la dox daje lu nekk ci biir. Nga wàccee nit ki mu dox dajeeg nit, ñu dóor ko ay chaise, traité ko de borom ñaari tur yi.
Dëgg la. Doy na waar.
Imagine loolu. Nga yegg ba ci nit ki, nga wàccee ko fenn mu mel ne danga koo livré, wàccee ko fenn mu taseeg nit, waaye ku ne xam ne la dox daje lu nekk ci biir. Na ko géwël di wax, dox daaje lu nekk ngi ci biir, dox daaje kaane ngi ci biir, dox daaje musiba ngi ci biir, dox daaje, dox daje lu nekk ngi ci biir. Dox daje boobu ñu wax nañu àndandoo ba dem këram. Version yi bari na lool, waaye yuuxu boo maytul dina jub fu ko kenn foogewul.
D'accord, mais Ngoné, yaayu Aziz actuellement, parce que bi fee bi amee vraiment rey rek dafa metti quoi. Donc ak li nga xamante ni jotoon nañ ci dégg que moom la Mamadou Diaw wax ci Aziz, mu nekk tamit lu ñaaw. Tey bu fekkee dañoo dem bëgg a sulli néewam, loolu yaayam naka la mën a dund moment bi?
Li muy dund sax.
Waaw Ngoné, waaw.
Moo xam naa sama beneen émission. Ma ne la Yàlla na ko attan. Dama naa la yaay Aziz li muy dund jamono jii attanu ko, parce que nga jur sa doom.
Vraiment.
Ñu boom ko, koo xam ne tey yaakaaru famille la, mu nekk biddiw ci biir famille. Xam nga dama koy wax.
Yàq deram Waaw.
Nee naa la biddiw benn yoon la ko jigéen di jur ci addunaam, te Aziz biddiw la ci biir famille. Nee naa la mën na nekk taaw, mën na nekk caat. Nee naa la mooy yor kër ga, lu mu metti metti moom la ñuy xas, moom la ñuy saaga, moom la ñuy liggéey, moom la ñuy wax lu ne. Waaye tey day nekk koo xam ne biddiw la, moom la Yàlla di taal ci famille, wërsëgu ñëpp moo koy teg ci loxoom. Mooy maye, mooy def, mooy def dindi. Aziz biddiw la ci biir famille.
Ndeysaan.
Tey yaayam jii tey jii dañuy naan lii ndax dina ko attan wala du ko ma attan. Nga jur sa doom.
Vraiment.
Sëy ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad, mu doon jàmbaar loolu. Aziz di ne nit ñi julli dañ ko koo seedal. Di teel a xëy, di guddee wàcc, di liggéey, di daan dooleem. Ay nit ñëw yoo xam ne taxaw def ko ñaawteef gi ndax jalousie. Ay nit ñëw def ko ñaawteef bi ndax lan règlement de compte. Ay nit ñëw def ko ñaawteef bi ndax lan soxor ak iñaan. Aziz gën leen a nekk au top, mën a fecc loolu di xale. Mën li muy def. Def lu baax loo xam ne jël xale boo xam ne jirim la. Amul am, amul ndey, amul baay, jël ko uuf ko. Xale ba di liggéey, di daan dooleem, di ñaw, di yëkkati, di wàcc, mu téye ko këram. Ngeen xëy ñëw def ko boom ko, def ko jëf ju ñaaw ji.
Ba pare di yàq deram vraiment.
Sama baa xam nga ne mbir mi jeexagul de. Am na ñeneen ñu ca laale, am na lu ñu signal woon ci jamono ji, waaye dara du ci dëgg.
Foofu laa bëgg ñu ñëw fa.
Waaw, dara du ci dëgg.
Ci cadre Aïssa, ñi ngi naan moom dañ ko arrêté woon, loolu dégg naa dara du ci dëgg.
Dara du ci dëgg.
D'accord, sëriñ bi waxul dëgg. Ban jàngat nga am ci aussi tamit des fois lu mel ni crime, ñu jël nit koo xamante ni dafa am ay njaboot di tudd turam ne da cee laale, loolu tamit Ngoné lu doy waar la.
Waaw, gis nga yoon moo la gën a xam ne xam nga nee naa la.
Waaw.
Tey boo ñëwee ba police bu ñëwee di la laaj ni lu mu la laaj moo la ko gën a xam. Day mel ne comme scénario boo teg. Xam nga tey booy théâtre kat, bu ñu la joxee scénario, dañ lay bindal ne la scénario bi kat boo demee ci boutique bi da ngay jënd poobar. Boo yeggee doo ne borom boutique ba jaay ma poobar, da ngay tourner autour du pot. Da ngay ñëw naan ko jàllo naa def baa yaa ngi si jàmm, ah yow ceeb bi xanaa ceeb bu bees la. Nga daal di tourner. Soo ñëwee nga naan ko waaye yow poobar bi kañ la fi ñëw, lee kañ la fi ñëw, fël waxtaan. Loolu mooy scénario. Police bu ñu lay enquête, scénario la ngay tegal ndigg sërëx.
Dëgg la.
Mën nañ la sax ñaan laajal ndox di la kafal yow, di la reetaan.
Dëgg la de.
Nangam ak nangam nga wax, ñu ne la jógal dem di kaf di la laaj, te fekk lañ lay laaj ñu la ko gën a xam. Bàcc Seeraas bañ yàggee cité turam ci loolu yàgg na, waaye mosoo gis ñu jële ji Bàcc Seeraas.
Waaw, vraiment.
Jële jiw ñu Bàcc Seeraas.
Waaw.
Kon yaakaar naa ne du nit ñi sénégalais yi ñooy toogal seen bopp di def enquête bi. Enquête bi nañ ko bàyyi ci loxo yoon.
Vraiment aussi. yàq deru jàmbur waaw.
Kon Bàcc Seeraas bu ci laaloon wala mu taqe di toog këram di ndaataatal la.
Dëgg la.
Suspect yi ñu jàpp, teg leen.
Ñu ngi naan Waaw, ñu ngi naan combat ak Boucher sax mi ngi taxaw, kon yaakaar naa ko Waaw.
Yaakaar naa. Déggoo li ma la wax. Tey suspect yi nga xam ne moom la police ne ñii ñooy samay suspect, ñu jël leen teg leen place. Kon yaakaar naa ne ci biir suspect yooyu dinañ ci génne meurtrier bi.
Dëgg la.
Ndax ku ne ka ca laale wala ka ca teg ci, waaye bu ñu fàtte ne bëtu doomu aadama dafay capturer. Da ngay gis nit ku possédé amee ay rab wala après ay jinne, ci ay bëtam nga koy xamee. Bëtu doomu aadama day capturer, buñ ko fàtte.
Dëgg la.
Ñu daal di dellu si waat ci leneen.
Mooy.
Muy lan? Parole.
Wax.
Wax. Police ci doomu aadama ci parole la lay jàppee. Te Nabou Leye yaakaar naa ne pour mu setee fii. Kon dana génnee mystique ba doyal, xaalis bu weex tàll moo koy génnee ci lii, ci xoo xam ne ci wàllu mystique la koy def.
Wàllu baatin.
Ci wàllu mystique laa wax la koy def, ci wàllum baatin dëgg la koy def. Ndax xam nga ne lii génnee nit ki kaso nekkul loo xam ne lu yoon.
Waaw. Lu yomb la.
Xanaa xamoo ne am na ji ay gàllaaj yoo xam ne tey bu ñu ko joxee doomu aadama mu lekk ko, kaso bi nga nekk noonu doo fa demee douche.
Rawatina ci mbër.
Ah waaw, loo xam ne du waxu télé sax.
Ay léegi la.
Kuy taxaw ñu war la àtte, am na loo xam ne dañ koy def ci mbaxana. Ku yàgg ci kaso woowuñu la, am na loo xam ne buñ ko defee ñu woo la. Am na ay gàllaaj yoo xam ne yu mel noonu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne du waxu télé.
Voyante Ngoné.
Waaw, c'est la voyante la plus pertinente.
Ouais.
Borom jinne élimaan yi. C'est les frères rouges ki ànd ak jinne élimaan yi.
Sénégalais yi nangul la aussi vraiment waay.
Waaw, nee naa la Serigne Touba def maa baddil, boole maag jinne wiir wiir yi, boole maag jinne maa yomba yi, boole maag jinne yu bon yu mag yi, yoo xam ne kabro ji moo lekkoon saamoor yi. Tubaarkàlla macha Allah, di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba mu déclenché ma jinne ya.
Ay léegi la.
May ànd ak ñoom nekk la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3.
Trois.
Li ma wax ci seet du dañ. Ah waaw. Maa la ko wax. Mbirum Aziz Dabala bii ñu laal, Aziz borom baatin la, borom bachira la.
Man de li ma ci waxoon lépp dafa mel ni dañ ma ko tegal Ngoné.
Maa la ko wax.
Ku wedd na nga dem ci vidéo yi nga xoolaat.
Maa la ko ku wedd demal ci vidéo yi avant nga seetaan li may wax nii.
Vraiment, waay.
Dama cee am lu leer naññ na bi di bàjjolo ki sonde la.
Vraiment.
Maa la ko wax. Nee naa la fu mu toll nii Nabou Leye ay mbokkam toogatuñu, taxawuñu ci côté mystique.
Dëgg la.
Ñeneen ñi ci des moom kenn di jéemalu leen. Waaw, mais Nabou Leye moom damaa gis ñu koy taxawul ci côté mystique. Ya ca des moom kenn jéemalu leen. Maa la ko wax. Te mbir mi laale na ci ay mystique, mais mystique yi ñu doon génn, ñiy toog di fen ci internet def seeni promotion, maam sama maama ko defal li, sama maama ko defal.
Ñoo ko defal waaw.
Non, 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 c'est pas vrai. Nee naa la bayre day dugal nit kaso. Bayre boo ko kodewul, soo sangoo bayre, bayre mën na laa dugal kaso. Soo sangoo bayre, bayre mën na laa indil choc, ndax bayre dañ ci ñaf kot. Pare saay nga rey nga laal bayre boo xam ne bayre mën na def jooni ah.
Lay andi musiba Waaye.
Bayre mën na ba jàpp ci 3 fan, 7 fan, 40 jours, 3 mois, 10 jours. Maa la ko wax, bayre danga ciy ñaf ko. Am na loo xam ne boo ko sangoo dëmm day ñëw, jinne day ñëw, seytaane day ñëw, seytaane yi wër la. Maa la ko wax. Mbirum Aziz Dabala bi yuuxu da ciy jëpp foo ko foogewul. Barke Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Yuuxu da ciy jëpp fu ci kenn foogewul. Te jëf jii ñu def dafa am ay nit ñoo xam ne ñoo leen ko sant. Ndax lan? Bëgg a setal ñi nga xam ne yoon moo leen teg place. Maa la ko wax de. Lii ñu def Aziz Dabala, lii ñu def li nga xam ne mooy Waly mii teg ko ci. Maa la wax lii nii li ko waral ñu naan nañ dem sunu ji ko pour coow jógaat, ñu ne borom ñaari tur yi la. Su ko defee ñu renforcer affaire yi, sénégalais ñëw ànd ak ñoom ne leen c'est bien fait. Lan moo tax ji da nga leen def noonu, rey leen, jamate leen, ndax boo reyee juróom borom ñaari tur yi dara du la ci fekk. Te gis nañ ko ñu sulli woon ca kaw la. Mais ça cesse. Aziz nit ku baax la. Yàlla rek moo yooyu atte.
Dëgg la.
Yàlla rek moo yooyu lakk te xeetu Seydina Muhammad. Képp ku daan ashhadu laa ilaaha illallah, ashhadu Muhammad rasulullah, doo lakk.
D'accord.
Ah waaw.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la à chaque fois mbégte la ah may waxtaan ak yow ci yenn yoo xamante ni sax man mun naa ne seen révélation ci laa taxaw nii di ci waxtaan boobu léegi, ndax gis bu leer di ngay def ak li nga xamante ni yaa ngi koy def, sénégalais yi nangul la ko vraiment. Ngoné, jamono ji ñëpp nangu nañ la li nga xamante ni mooy suñu borom may na la ko di wàllum seet ak ci wàllum ñaan. Bu ñu jógee foofu tamit dañuy demaat, bu ñu jógee ci Nabou Leye dañuy demaat ci jigéen aussi, mun naa ko tudd wax ko. Gis nañ Gabriel Kane dafa bokk ci 16 personnalités yi ne mënuñu génn Sénégal. Lan nga am yaakaar que ni moom moo tax ñu boole ko ci?
Waaw, Gabriel Kane ak yooyu, man dama naan Sonko ak Diomaye dañoo yéex. Parce que Gabriel Kane heure bii su ko fekkoon tey mu nekk ca deux voies ca miir yu gàtt yee ca deux voies, kon yaakaar naa ne du tala toog sax bañ naan ay diw war na génn, war a génn bay bind li nga xam ne mooy livre sabotage.
Dëgg la.
Waaw. Ma ne dil ku ko yëg Abdou Khoudia ca dil ba nga. Gabriel Kane tey su toogee ba toog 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 ba naan day bind li nga xam ne mooy livre Scénario.
waaw.
Ne loo xam ne.
Dund na Ousmane Sonko ak loolu. Ay waaye xam nga ne théâtre ba def nañ ko ba pare de. Scénario bi nga xam ne moom la ñu bindaloon Sénégalais, scénario yi nga xam ne moom la ñu bindoon, scénario bi nga xam ne moom la ñu tegoon ci lan, ci ay fen, naafiq ak bëgg a toroxal koo xam ne nit ku baax, bëgg a toroxal nit koo xam ne tubaarkàlla macha Allah, c'est un phénomène de l'univers. Ah, wax naa la ko, nee naa leen Ousmane Sonko yaakaar naa ne du caaxaan. Tous les 100 ans, y a un phénomène, c'est un phénomène de l'univers. Yàlla ko tànnal boppam parmi les 18 millions d'habitants yu Sénégal. Ousmane Sonko du n'importe qui. Mu ñëw ñu ne kan samp Jomaay, nee naa leen Jomaay jommal na leen. Fay ñëw fay leen, jaaxal jaaxal leen, ah.
Waaw.
Fay ñëw fay leen. Basiru mooy baatin bi, mooy Basira bi, du yebal na ko, toog na. Eh, dootuñu ko defati.
D'accord, mais Ngoné, je pense que waaw.
Tey Gabriel bu demee tey ba jël naan day tëgg li mel ne mooy scénario li nga xam ne moo fi jotoon xew.
Waaw.
Mais est-ce que Gabriel Kane xalaat na tey ñaata nit ñoo dee ci loolu? Ndax sabotage lañ ko bëggee pour saboter
Am na ñu naan dafa xaw a am sax problème ba, parce que li mu wax noonu, je pense que ni waaw.
Gabriel Kane dara dalu ko, ndax dil ku ko yël ca dël ba nga. Ndax Gabriel Kane moo jàppoon Adji Sarr, ndayoo ko, bàyyoo ko, ñu def ko ndayu élastique, def ko ay tante élastique. Xale bu ndaw nga ne dañ laa violé, demoo sa kër ndey, demoo sa kër baay, ñu jël la, utal la ay gàdd, dina fay xaalis. Ngeen dem ba ci biir réeroo am, nga génnaan aji dafa dof, nga génnaan na aji day fen, nga toog ne yow da ngay bind loolu. Scénario boo xam ne debbo la, nga ne da nga koy def li nga xam ne mooy téléfilm. Léegi dama ne la kaat bakkan yi ci rot nag.
Est-ce que du genre kookali la ñuy la lay def sénégalais?
Ko ci defee.
Vraiment.
Mais yaakaar naa ne looy toog ba di ko def, daf fekk nga fekk ko fi. Li ma bëgg mooy Sonko ak Diomaye nañ jël seen décision ci ñii dil ku ko yëg ca dël ba nga. Kon tey boo xoolee, képp koo xam ne Gabriel Kane ak keneen ak keneen, képp fu Adji Sarr mës a jaar, ñu encadré ko, téye ko, tatagal ko, di ànd ak moom tribunal, di dem ak a ñëw. Yaakaar naa ne moo lu muy wax naan féministe la. Waaye Féministe, féministe gisuma ko de, féministe laa gis.
Féministe, waaw. Gisoo féministe?
Déedéet, gisuma féministe, féministe laa gis.
D'accord.
Ngeen yor ay béjjënu jë, mënu leen bootante. Adji Sarr kenn ku ko mës a ajal wàcc nga ko.
Dëgg la.
Ku ko ajal wàcc nga ko. Te ku yor béjjënu jë ak ku yor béjjënu bu bégg ginnaaw, yaakaar naa ne mënuñoo bootante. Kon ça cesse. Kon tey bakkan ci rot respecté wuñu ko. Ak li nga xam ne Adji Sarr moom la fi wax, chambre criminelle. Ñu yóbbu fa Ousmane Sonko, nit ku sell ki, nit ku baax ki, ñu toog naan tey dañ koy atte ci loo xam ne ay nax sa xandak France daal di xëddéem. Ah, léegi dañoo bëgg a def Sénégal ubbil Barka Ndiaye, bu yàqoo ñu defaraat. Sénégal du ubbil Barka Ndiaye ah.
Dëgg la.
Sénégal du ubbil Barka Ndiaye ba bu yàqoo ñu defaraat. Ay xale yu ndaw ba pare, xam nga lan moo gën a bon? Mënoo ñoo tooñ ba pare di ñu mëlee ah.
D'accord, ñu naan Gabriel Kane li nga xamante ni boole nañ ko ci pour Adji Sarr lañ moom lañu bëgg a récupérer, est-ce que aussi tamit dina yomb tamit Ngoné?
Pour récupérer lan?
Adji Sarr, looloo tax ñu bind ko pour mën a xam comme ni nga wax nii, expliquer naka la daan def, lan moo ko ci duggal ak yu demee noonu.
Non, Adji Sarr, elle est foutue, elle est perdue. Adji Sarr dafa génn ci société bi, ndax moo génnee boppam ci société bi. Ndax moo nekk xale boo xam ne moo toog alalu àdduna jiital ko, moo toog xaalis jiital ko.
Wallaahi.
Ñu woo ko, tegloo ko ay dil. Ñu woo ko tey dégg dig ko li nga xam ne mooy alalu àdduna. La clé d'argent ouvre tous les portes, waaye la clé d'argent ferme tous les portes de. Maa la ko wax. C'est la clé d'argent qui ouvre tous les portes, waaye c'est la clé d'argent qui ferme tous les portes. Caabi xaalis, buntu bi mu la ubbil mën na koo tëj. Alal La jiitaloon, richesse, mën a sos, mën a nar, ñu complot.
Dëgg la.
Ndax lan? Complot boo xam ne complot état la, waaye audio ya leer na.
Leer na kay, waaw, li ñu ko dégg vraiment.
Ñaata nit ñoo ñëw, ñii ñu may leen, ñee ñu lebal leen, ñee mos, ñee coppate, ñee dem. Ousmane Sonko ñaaw bàjjan, ñu ne moom, ñu ne léegi Ousmane Sonko lañ jël daal di koy def lan? Ousmane Sonko moo violé. Pour lan? Moo ñaaw bàjjan. Dama ne nañu arrêté ça cesse. Adji Sarr moo génnee boppam ci société Adji Sarr moo beddi lu boppam ci société bi.
ci société bi.
Doomu séeréer dañoo am jom. Doomu séeréer dañoo nangoo liggéey, nangoo daan seen doole.
Wallaahi.
Bu ñu toogee ba amuñu, amuñu, amuñu ba mënuñu, dañuy ñëw fii ci askan bi, ci Sénégal, Dakar gii. daan seen doole, Doon ay mbind daan doole am, duñu sàcc, duñu fen, macha Allah.
Liggéey, daan seen doole.
Te premier président du Sénégal séeréer la. Adji Sarr yàq na deru séeréer si de.
Wallaahi.
Deuxième président du Sénégal séeréer la. Kon histoire retiendra. Comme bu ko tax jaralee mu ñëw fii teg dil, wax joo xam ne tegul fenn. Waaye yow fu Ndey Xadi mii dëkk ak ay jabar ak jëkkëram ak ay doomam, yow diggante salon de massage, sa morom yëpp di massé di génn, yow mën nga ne yow coppati xaj na fa, yow tëdde xaj na la fa, yow ñu lay violé, ngay tal di xoole ay raw ak ki may violé kañ la doon ñëw.
Ça cesse. Man li ma bëgg mooy état na jël li nga xam ne mooy ci nguur gi fi nekkoon. Ñu ci mel ay ñoom Gabriel, ñu fi mel ñeneen leen, ñeneen ak ñeneen, dafa yéex. Nañ gaaw jóg ci seeni mbir, ndax bu toogee ba Gabriel Kane ak ñu mel ne Madiambal Diagne, ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo laale ci état bi, nguur gi fi nekkoon, Toog naan dañuy bind ay livres yoo xam ne sabotage la.
Nguur gi fi nekkoon.
Mais dama ne, est-ce que dañuy fàtte plus de 83 personnes yi nga xam ne dañoo ci dee?
Waaw.
Tey booy bind loolu, foo koy teg?
Dëgg la.
Booy bind loolu, foo koy teg ak ñooñu seen waa kër nu ñu koy dundee?
Ñu koy dundee.
Te ba tey dossier bi waxuguñ ci dara. Ngeen naan da ngeen di génn loolu di ko foowee, di def ay théâtre, ñii di bind ay livre, te loo xam ne tey naqar goo xam ne la sénégalais dañ koy dund ba tey duñ ko fàtte.
Vraiment.
Ci nguur googu nga xam ne Macky Sall mooy nguur goo xam ne moo tëj askanam 18 heures. Macky Sall mooy nguur goo xam ne tey moo nekk képp ku sa wax fasaa ngay toog ci télévision di wax. Boo waxee ñu jël la ñaf la tëj la ci kaso bi.
Dëgg la.
Nguur goo xam ne Sénégal dem ba amul démocratie. Sénégal dem ba nga xam ne te kenn du fi toog di wax dëgg. Képp ku fi toog wax dëgg, ñene la da ngaa diffamer état, jël la tëj la ci kaso bi. Te moom yaakaar naa ne buñ ko defee woon noonu, te Macky Sall est-ce que dafa fàtte moom en 2000 bi muy génn di ànd ak Youssou Ndour, bi muy génn di wax naan lii Ablaye Wade bëgg duñ ko mën, Sénégal génn leen, askan bi génn leen. Te moom la Ousmane Sonko def. Ñu ne Ousmane Sonko dafa def trouble à l'ordre public. Lu tout wax bu ñaaw bu ne ñu jël ko tuumaal ko, waaye Ousmane Sonko force tranquille la de. La soldat yi naan on nous tue waaye on ne déshonore pas. Force tranquille la, kenn mënalu ko dara. Li sama maam Alboury Ndiaye xeexee ba daanu Dosso, noonu la xeexee ba daanu Cap Manuel. Li ma bëgg mooy justice pour Adji Sarr. Adji Sarr moo doon la justice fu mu toll, askan bi ñooy la justice. Ak képp koo xam ne Adji Sarr daf koy mës a jaar dir ku ko yëg ca dir ba la, nañ leen di indi si ñoom ñëpp, atte leen. Lu mu jar ñu teg ko. Macky Sall sax bu laajee mandat d'arrêt international dal ko, yaakaar naa na ko dal, ñu indi ko ci réew mi.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la mbégte la bu actualité bi tollee fii. Ah, day ñëw wax la, waxtaan ceeg yow li nga xamante ni moom mooy sa xalaat. Je pense que ni sénégalais yi buñ la gisee, ah, kontaan nañ ci li nga xamante ni moom ngay demee à chaque fois bu réew mi tollee fii. Buñ jógee foofu nag dañuy dugg ci liggéey bi. Naam seet moom, comme ni ma la ko expliqué, ces révélations leeral na ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi mën bi nga xamante ne nii mën nga ko ci li nga xamante ni yaa ngi koy def ci wàllum seet. Lan nga ñu ciy dikkalaatal, Ngoné?
Waa seet moom li ma ciy wax rek, yaakaar naa ne du ma ci tàyyi. Xam nga seet boo xam ne ñu seetu bilan général la ñuy def. Seet dafa wees naan ay maytul ku vert keeg maytul ku bëre. Nee naa la képp kuy mënta nekk ci àdduna, bu ma la jëlee chiffre, man ci chiffre lay seet, te àdduna bi ku ne xam ne ci chiffre lay On est en 21e siècle.
Ci chiffre nga, waaw.
Te àdduna bi chiffre 9 lay doxee. Seet bi 21 laa doon jël, léegi seet bi chiffre 9.
Chiffre 9.
Képp koo mënta nekk ci àdduna, nga toog ak nga teew, soo ma joxee sa tur, jox ma sa turu yaay, nga jox ma sa date de décembre, dugal la, wax la loo xam ne du dañ. Te li ma lay wax, nee naa la képp ku xool la ci àdduna ba xam ay saraxam, dootoo taxaw ne sëriñ ñaanal ma. Nee naa la tab yi ñeent la.
Ñeent la.
Nee naa la ñii ndox lañu, ñii suuf lañu, ñii sarax, ñii ngelaw lañu. Ñii ngelaw lañu, ñii tamit suuf lañu, ñii ndox lañu. Dafa am loo xam ne tey dafa jarul sax nit di sonn ci àdduna bi di ko def. Kon nit ki seetlul ba xam sa tab bi, xam fi nga bokk. Nee naa la nañu arrêté sarax yi ñuy jël ak ñaan yi ñuy jël ci internet bi. Xanaa xamoon ne sëriñ su bëri sarax yi ñuy digal doomu aadama yi seen bopp, pour seen bopp la.
Ah bon?
Ne nit ñi maytu seet sarax yi ñuy jël ci doomu aadama. Yow boo nekkee ndox wala nga nekk ngelaw, ñu ne la saraxeel nangam, nga jël ko dem saraxe, da ngay tëju.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne sarax moo leen nësaxal seen àdduna. Am na ñoo xam ne dañoo saraxe lu ñu warul saraxe. Nee naa la nit ku nekk am na rawxaan, nit ku nekk am na tabbiye bi nga xam ne fa la bokk, nit ku nekk am na biddiw. Tey jii da ngay xool biddiw bi lay doxal. Biddiw bi bu dee ndox la nga xam ko, biddiw bi bu dee ngelaw la nga xam ko, Biddiw bi bu dee safara la nga xam ko.
waaw.
Tabbiye bi fu mu nekk rek, yaakaar naa ne foofu ngay def di sarax, ndax rawxaan kenn du ko takkaleeg doomu aadama. Rabu seytaane nag, seyaatin yaa ngi fi, dañ lay romb gis benn Abdou Khoudia am wërsëg, wala romb benn ngóone kii rafet na wala dara, ñu ne la corox dugg, bloqué la, yàqal la, indil la ay problème, Feebar la wala dara.
Am nan lay problème.
Mais bu dee biddiw bi nga xam ne tabbiye bi nga xam ne Yàlla suñu borom moo la bindaale ak moom, sa digganteeg moom sarax la rek la.
D'accord, mais Ngoné, seet bi nekk ci yow ba mun naa ne waa bitim réew di la xëccoog waa Sénégal, ndax seet bu leer bi nga xamante ni da nga koy def tey, seet bi nga xamante ni suñu borom may na la ko ba koo ci wax day mel ni da ngaa toog ak moom.
Seet bi seetu jinne la, Abdou Khoudia. Man ay Jinne ñoo may seetal, ay jinne ilimaan, ay jinne jullit piir ñoo may seetal may wax.
Seetu jinne.
Ndax nee naa la damaa juddu ànd ak ñetti rawxaan, rawxaan yoo xam ne bu ci nekk ay armée jinne nga àndal, armée.
Armée.
Ay jinne buur laa àndal. Nee naa la ba ma juddoo ba tey dañ maa topp di ma jox.
Fu ne taxaw naa fa ci àdduna ndax bëgg li ma ànd ak man bàyyi.
Mu bàyyi.
Ku ma xoolan avance buñu naan ngoone dangaa jeex, ay ree daf may jàpp.
Ndax xamuñu.
Ndax yenn yaram yeeg yenn poids yi bu la soloo da ngay xam ne du yow. Ndax ku xoolan avant ni ma meloon ak léegi, damay mel ne xale bu am 18 ans.
Dëgg la.
Bokkul.
Léegi nga gën a nekk xale.
Léegi laa gën a nekk xale, ne nekk laa gën a rajeunir.
Waaw.
Xam nga nee naa la jinne bu la toppee, bu lay jox nga bañ sax, dalay difformé. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy rafetoon, dañuy jékki-jékki ñaaw. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy jékki-jékki am ay tolof tolof.
Dëgg la.
Seet bii ma yor, ay jinne ñoo ma ko jox. Nee naa la je suis née à 83, 2023 muy 40 ans. Sama baatin ñëw te Yàlla suñu borom lépp lu muy may ci doomu aadama muy taxaw ci 40 at la koy may. Man rawxaan yi yàgg nañu. Yàgg nañ maa jox, yàgg nañ maa won, mais bëgguma jël parce que dama ne lii duma ko def li nga xam ne mooy métier wala mooy liggéey. Mais dama daan toog ñu may wan. Tey mën naa leen a jàkk xam lu bari ci yow, ñu wan ma ko, mais duma wax. Bi mu demee ba nga xam ne 3 weer yi des ci laa commencé feebar, ñuy téye samay tànk, di téye samay ndox.
Waay
Duma am ndox. Immeuble bi ma dëkk ñëppay am ndox, duma am ndox.
Doo am ndox.
Te lépp loo xam ne lu muy bindal ci seet, Allahu Muhammad mooy nekk ci kaw. Ñu bindal ma dema diw nangam, diw nangam.
Macha Allah.
Te seet bi bu ñëwee ci man, su ma ko waxulee du ma wax, dañuy téye sama gémmiñ. Tey bu ma toogoon ñu may indi sa image ne ma diw nangam ak nangam, dama lay wooteel. Su ma bañee, dañuy téye samay tànk, mën naa toog ay fan du ma sangu, du ma lekk, du ma naan te du ma xiif. Ma sonn lool. Boobu 40 at yi mi ngi waajee ñëw, ñu ma koy bindal la voyante du 21e siècle, chiffre 3. Kon du ay caaxaan, bindeewu ma ko sama bopp. Ndax 1983 boo ko àndatee lan la la jox? 9 bi 10 bi ñaata la? 9 plus 1 du 10?
10, waaw.
8 bi bu ñëwee ñaata la? Du ñaata? 18. 3 bi boo ko ci tegee ñaata la? 21.
21, waaw.
La voyante du 21e siècle, chiffre 3.
D'accord.
Kon chiffre 3 du ay caaxaan.
D'accord.
Bi loolu amee, jinne yi commencé di ma wuyu, di ma jox, di ma wan, di ma indil ay sunguf, di ma indil ay bind. Ba ci bind yi may jox doomu aadama yi, bu guddi jotee damay ñëw fekk lu ne lii moo koy faj. Jànguma Alxuraan, mais dañ ma ko sol. Sama jàng soriwul de, waaye dañ ma ko sol. Te lu ma ci bëgg a xam xam ko, lu ma ci bëgg a liir liir ko. Te jinne ilimaan yooyu ñu àndal, te ku ne xam ne jinne yooyu ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, bokk na jinne yi nga xam ne dañ doon ànd ak yonent Yàlla Suleymaan, seen cosaan di axwan. Axwan ku ne xam ne ay jinne kilifa lañ yu mag, ay jinne yoo xam ne tey dañ doon ànd ak tey ki nga ñoo xam ne dañ daan bakkal di tëggal Seydina Muhammad tey bu daan xare ji sallallahu alayhi wa sallam. Man pareen saay bu ma yëfi daan ki dama daan woy. Dama daan woy ba départ du ma xam fu ma nekk, damay jékki-jékki di yuuxu naan maa àndaloo noonu jinne yi daan ànd ak Rasulilaay, te du ma xam.
Te doo xam.
Damay woy ay woy yoo xam ne moo lay wan ne tey ñoo ma bëgg. Ndax lu tax? Ndax tey rawxaan bu mag boobu nga xam ne taalibe Serigne Touba la, keroog bi ñu taxawee Serigne Touba dañuy jubóole. Bi ko ne kii lan tax nga topp ko, dañoo ne carrément maa nekkoon jigéen bu waroon a ëpp or ci àdduna.
Yow mii.
Waaw, maa nekk jigéen boo xam ne bu gënoon a rafet, waroon a rafet ci àdduna. Maa nekkoon jigéen boo xam ne ku waxam gën a fasaa ci àdduna bi. Moo lay war ne rawxaan ku mu topp rek am na lu tax.
Ñu am na lu nekk ci yow.
Moo tax bi loola amee, bi ñu jubóolee, xoolal ma avant di ma ñaawee woon.
Ak léegi di nga jongoma.
Ak léegi ni ma jonge me woon, ni ma jongo ma. Nee naa la jinne bu la toppee da lay difformé, diffamé la, dëngal la. Bi Yàlla defee nag li ñu bëgg ma di ko def, muy toog bi ñaan gi ak yooyu, te man li ma bëgg nga nekk xale.
Mais xëccoo bi ñu lay xëccoo ngoone, yow loolu ba bañ taan nga ci am sa wàllum seet, waa bitim réew ak waa Sénégal nu ñu la gëmee ci wàllum seet?
Wàllum seet, nee naa la ku ma seetal tey, dama lay wax li nekk ci yow ba yow da ngay tiit.
Waaw.
Ndax bu ma la nee 1 ba 21, daa laaj la sa tur, jàkk sa date de naissance, sa date de naissance laay jël adat ko ak sa tur, adat ko si tur bi nga jël. Te yow bu ma la waxee ba sëgg ci ndox mi, soo ma nee carte téléphone ngoone damaa bëgg nga seetal la, xam naa fa ma lay seetalee ndox la.
Di nga xam.
Boo nekkee ndox, ci ndox mi laa lay seetalee. Soo nekkee safara, damay taal sondali. Boo nekkee suuf, damay taal suuf. Boo nekkee kii, dama naan jàkk jàkkaarloog seetu yi, jinne di ma wax, ma di la wax ay bal. Te yaakaar naa ne jinne du ànd ak kenn koo xam ne nu nekkul borom bopp, maa la ko wax. Te ku ay rab nekk ci yow dëgg, jinne nekk ci yow dëgg, suñ nee la jàkk dañ koy xool. Nee naa la ba tax ne ku ma dugalee chiffre ci àdduna, musuma seetal nit, te dama ko wax ci ak internet.
Waaw.
Nee naa la ku ma dugalee sax nga jox ma sa xaalis ma seetal la, gisuma la, ma delloo la. Seet maa ko dàq sur terre, dàq ko sur mer, maa dàq seet sur terre. Nee naa la seetu bilan général.
Loolu la yaa
Ba tax ma ne la seetu bilan général, maa toog di ko fi wax, di fëgg sama dënn naan seetu bilan général. Seet kon yaakaar naa ne ma Europe nangu nañu.
Waaw.
Asie nangu nañu. Amérique nangu nañu, fii nangu nañu.
Nangu Waaw, qui détecte les mauvaises
Ba pare les infrarouges. Qui détectrice ma ànd ak ay jinne détectrice.
Ñoo xam ne tout ce qui est mauvais esprit dañ koy détecté.
Macha Allah.
Maa la ko wax. Jinne yoo xam ne ay jojo yoro, labba yoro, nuuru tamtiir, kalir rakko, baaxul dër dër, xàq dër dër, jinne Baay Faal bi. Yaakaar naa jinne yooyu ma àndal du ñu ay caaxaan de.
Déedéet.
Te sama rawxaan bii di Zamziza, ku ne xam ne Kabro ji mooy maamam. Te Kabro ji ku ne xam ne moo nekkoon Samori. Waaye bañ ko booleeg Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, eh. Kenn day moom.
Kenn day moom, mais yow aussi Ngoné, kenn du yow ah ci li nga xamante ni boobu Sénégalais yi.
Seet bi maa ko téye.
Waaw, yaa ko téye.
Voyage bi maa ko téye. Nee naa la maire yu meew bi sax gisatuñu. Nee naa déglu li ma la wax, yaa les seetkat, yaa les giskat. Te seetkat ak giskat c'est diamétralement opposé. Et dama mën seet ah li may wax, te yaakaar naa ne hôpital boo mënta dem ci àdduna, docteur bu la consulté wul ba wax la sa feebar, mënu laa faj.
Te da ngay gis. Dëgg la.
Maa la ko wax. Nee naa dafa toll foo xam ne nit ñi nañuy xool man maay soigne tout. Am na tey ñoo xam ne docteur yoo xam ne nee naa la, soo demee ci volet médecine traditionnelle, moderne, ñii ay dentiste la, ñii ay ophtalmo lañu, ñii ay chirurgien la, ñii ay nangam. Man damaa matale lépp. Kuy jàkkaarloog nit ki, bilan général, may jàkkaarloog nit ki di la scanner, may jàkkaarloog nit ñi di xam li nekk sa biir, ñu ma koy war sa ndox, ma naan la eh dangaa seera, doo dem douche, ay dëmm ñoo la bloqué.
Bilan général.
Nga ne ma waaw. Ma ne la sa tànk càmmoñ, nga ne eh sa dàll fu mu réer, nga ne ma fii la. Ma ne la eh dangay fat diw moo tur sax moo fi taxaw, dañ ma koy tere, tur moo fi taxaw.
Tur day taxaw nga xam ne ku def lii.
Barki Seydina Mouhamed. Su ma nee carte téléphone boo may woo, dañ naan ma Astou Ndiaye la tudd, wala ma ne carte téléphone ñu ne ma diw nii la tudd. Mais dama naan teg bu ma nee noo tudd, nga ne ma nii laa tudd. Te bu ma joxee date de naissance am heure ba kii bindal nañ ma chiffre bi ngay jël.
Laa ilaaha illallaah.
Te chiffre bi ngay jël toujours, bu ma ko adapté ak sa date de naissance, même chiffre bi lay amaat. Su baaxulee ma ne la jëlal beneen, ba keroog ma koy trouvé.
Man li ngay def da ko wóor.
Kon li may def ni du ay caaxaan.
D'accord.
Nekkuma doo xam ne damaa toog rek ñëw di tâtonner.
Di tâtonner, tout à
ñëw naan ay damay seet wala seet yombul de. Sëriñ su bëri wala ñu bëri boo leen wooyu dañ naan la du ma seet, wax ma sa soxla. Déedéet. Nit ki munoo ko defal, doo ko defal consultation ba xam luy jàngoro mën koo faj. Déedéet. Wala ñu ne la lan nga bëgg ma seetal la. Samay patient ñi ngi may dégg ah. Musuma ni nit lan nga bëgg ma seetal la.
Dan lay kii rek yow nga xoolale lu nekk ci ñoom.
Woo ma rek Ma wax la li nekk ci yow. Su ma gisul ci yow dara ma wax la ko, su ma gisee ci yow dara ma wax la ko. Lii la. Parce que nit ñi yu bari tey ji ci àdduna, soxor ak iñaan moo la dañ leen a liggéey. Xaaj bi nit ñëpp dañ leen a liggéey, yàq seen àdduna ndax soxor ak iñaan.
D'accord.
Maraboutage.
D'accord. Ah, Ngoné, loolu am na solo bu baax ah ci wàllum seet. Ah, nee naa la nag say garab kenn du ko caaxaane. Donc moom moo tax bala ngaa jox nit ay sangat wala yu ci munti mel, da nga koy xool ba seet ko ba xam ne kii boo ko joxee li peut-être dina ko aar. Donc ci wàllum bayre, gis nañ jamono ji am na ñu koy sangoo mu leen di andi problème. Récemment rek ci Ada Fass ñu ngi koy dégg ñu ne bayre bi nga xamante ni moom ma sangoo moo koy andi ay problème, di ko andi ay coow, di ko dugal kaso yu demee noonu. Wàllum bayre ah Ngoné.
Xam nga Bayre lu doy waar la.
Waaw.
Waxoon naa la ko fi ci Nabou Leye. Bayre bi nga xam ne dañ ko sangoo. Waxoon naa la ko ci Aziz, bayre bi nga xam ne dañ ko sangoo. Wax naa la ci bayre, nee naa la bayre dafa nekk loo xam ne lu doy waar.
Doy waar te nit ñi xamuñu ko.
Nee naa la Jaaykat bi li muy soxla bayre boo xam ne bayre njaay la, loo xam ne nit ñi du ko wër, jaay ma jaay ma, bayre jaay ma jaay ma dafa am. Bayre jaay jaay jar, jaayu jar am na.
jaay Jar waaw.
Am na ñoo xam ne bayre la ñuy bëgg seen jëmm carrément La ñu bëgg ak seen jëmm.
Seen bopp.
Am na ñoo xam ne bayre boo la ñuy ut loo xam ne seen bayre bopp fu ñu dugg nit ñi topp leen. Waaye bayre bu ñu ko waxee dañ ciy ñaf kot.
Kot.
Bayre doo ko bàyyi, bayre boo ko sox sangoo lépp lay ut si. Bayre day xëcc, bayre dañ ciy ñaf kot.
Kot damay dégg nga xew à chaque fois waaw.
Waaw. Bayre bi danga koy codé ci li muy dox. Mën nga sax bayre ngay bayre musicien, nga ne bayre boo xam ne nit ñi di ma wër si wala nit ñoo xam ne nangam ak nangam, nit ñoo xam ne nangam ak nangam, bayre boobu ci loolu kase lay dox.
Di ma wër si,
Nit ñi di la wër, rab du dugg, jinne du dugg, seytaane du dugg, Dëmm du dugg, coow du am, bant du tàkk, fetal du jóg.
Coow du am. Boobu de baax na moom.
Waaw, day am bayre boo xam ne da ngay am alal, am xaalis, nit ñi ut si la. Xam nga am nit ñoo xam ne ñàkk bayre baa xam nga ne Abdou Khoudia baaxul. Am na nit ñoo xam ne kenn bëggu leen. Bayre warta ñàkk ci doomu aadama. Am na ñoo xam ne fu ñu wax ñu ne oxo, jubóo ñoog yaay, jubóo ñoog papa, jubóo ñoog kenn, te fekk na rab sax moo leen koy def ak ñàkk bayre. Bayre dafa am ci lu muy dox spécial. Nee naa la yor naa bayre bukki boo xam ne 1% laa koy defal nit.
Waaw.
Par yenn saa yi. Am na ku ma ko defaloon koo xam ne dëkkul sax Dakar, Ci place boo xam ne bu muy jaay la day lett. Daf ma ne léegi daf maa woo téléphone. Ne ma tàngoo ne xale la, mu ne ma est-ce que li nga ma defaloon mën nañ ko wàññi wala ñu dindi ko? Mën naa ko tekki
te tuuti rek nga ci def.
Toq 1% laa ko defal ci bakkanu bukki. Ma ne ko lu tax loolu? Mu ne ma damay gis ay nit ba mel ne ay jinne laay gis. Ma ne ko dangaa feebar?
Bee baax.
Ma ne ko coow dalaa topp, dara topp la. Mu ne ma déedéet, mais xaalis bi ak ni may gis ay nit dañuy dem ba nga xam ne damaa jëlaat ñaari élèves yoo xam ne man daal sama salon bi li may dund, li may gis lan la. Barke Seydina Muhammad.
Non, dëgg la.
Mu ne ma lii, mu ne ma man attan même bi may diwoo sax dama ko arrêté, mais bi nekk si buntu place bi li may gis c'est trop. Loolu laa ko wax. Ma ne ko xeexoo, xuloowoo, kenn rayante woo sa place, kenn deful dara. Ma ne ko doxalal.
Waaw.
Jeex na takk. Boo ma woon ne ma da xulloo beeg nit ñee ngi rayante sama place wala yaa ngi xulloo. Ma ne ko waaw. Waaye bayre bii mu ne ma naa, ma ne ko alal la lay xëccal, xaalis la lay xëccal. Ma liggéey ko ci karawu tubaab, liggéey ko ci xorom, liggéey ko ci suukar, liggéey ko ci pëndaxu or, liggéey ko ci pëndaxu xaalis, def ko ci suufu jàkka, def ko ci suufu marché. Tubaarkàlla macha allah, laal ko ci ataaya, tubaarkàlla macha allah, laal ko ci café Touba. Ma ne ko lu tax nit ñi duñ la woy si? Laal ko ci juróom-ñaari peppu ceeb, laal ko ci juróom-ñaari def ko ci ay xaatim yu am doole.
peppu moom noo def Waaw.
Yoo xam ne ci wàllu ubbeeku lay dox. Ba xam nga ne sangatu belli dama koy joxe.
Sangatu belli.
Waaw, xam nga nee naa la yenent bu nekk am na xaatim. Yenent bu nekk am na xaatimam, waaye ay xaatimu Yusufa yu doy waar ci wàllum belli. Xam nga rab bu la jàppee da lay ñaawal, da lay diffamer, déformer la, assassiner la, mariner la, wengal la. Dama am sangatu bell boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci suratul Yusufa. Yusufa ca taar ba.
Ndeysaan.
Ah waaw, maa la ko wax. Nee naa la c'est la voyante la plus pertinente. Yàlla du yónni ku ñaawaa, la voyante la plus belle, la plus pertinente, tubaarkàlla macha Allah, di wax ay bal lu toll na guerre mondiale 14 18. Yàlla du yónni ku ñaaw, ndax ku ñaaw neexut te bëgg bay gëm. Yàlla du yónni ku ragal, ndax ku ragal day neex a xoxotal. May borom jinne ilimaan yi, les frères rouges. Nee naa la Soundiata Keita sama maam moo tracé woon Soumaoro Kanté, le roi du Soso. Su ma bëggee jinne day ñëw, ah, su ma bañee day ñëw par la force doole ñay. Kooko yoroon jinne seytaane su ma woo Yoro Kanté, jinne seytaane yi nga xam ne moom la doon nangalee direct doomu aadama, jinne day ñëw par force. Soundiata Keita sama maam.
D'accord.
Nee naa la maa ànd ak borom rawaanu buur yi, maa ànd ak borom rawaanu kilifa yi. Seet bi moom dama koo poñe ba ici repose. Barki Seydina Muhammad, li ma wax doomu aadama du deñ. Ku ma seetal gisuma la, ma delloo la sa xaalis. Ban sëriñ ñu ko fi ñeme wax?
Waaw.
Ku ma duggee sa xaalis nga dugal ma, ma seetal la, gisuma la, waxuma la liy dëgg, ma delloo la.
Loolu da yombul moom.
Waaw.
D'accord. Ah Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la waa bitim réew ba tey, rawatina réew mi ñu nekk, sénégalais yëpp ñu ngi lay wër. Je pense que ni jot la rek problème la. Ñun bala ñoo defee émission rek dañuy woote ba bëgg a dee. Donc liggéey bi kon yaakaar naa ne am na li nga xamante ne ni naam na ko. Waaw, d'accord. Mais Ngoné, loxo bu bënn, donc bëgg naa ñu waxtaan ci. Maanaam am na ñoo xamante dañuy nekk bitim réew, ñoom moom li ñuy wax lu bari, mais dañuy liggéey di am xaalis, mais après duñu xam fu mu dugg.
Loxo bu bënn liggéey dañ koy def. Am na ñoo xam ne dañ lay liggéey ci xaalis, jox la ko main à main, wala nga jox leen sa xaalis ñu dem liggéey la ci tas sa loxo tax bu bënn. Rab da koy def. Dañ lay liggéey te boo xoolee nit ñu bari tey ji loxo bu bënn da leen a sonal.
Dañuy liggéey di am xaalis,
dafa am ay bagg yu du lay waar, ba ay bagg yu doy waar. Barki Nabil Moustapha, ay bagg yu doy waar loo xam ne tey c'est les bagues miracles, les bagues qui tirent de l'argent, ay feuilles rouges yu doy waar. Nee naa la bagg yoo xam ne, xam nga waxoon naa la ay couleur porte-bonheur yooyu laa indi ci bagg bi, tëjee ko karawu jinne, tëjee ko ay chiffre Souleymane, liggéey ko ci sirlu Souleymane, def ko ci karawu jinne, boole la ak jinne ilimaan yi fa toll di am xaalis. Ku la lekk dee, ku la lan mandi, ku la rey génnum réew. Loxo bu bënn maa ci ay, dama lay jox sangat nga bloqué wu ma débloqué la, nga fay ma tal la, ñu kànnaar la ma tijji la. Ay borom kànnaar bi, c'est les frères rouges, borom jinne ilimaan yi, tubaarkàlla macha allah. Fan yi passé dafa am sama benn xarit, seen naa sax tudd turam, Ami Collé Mbaye, sama xarit la. DG Théâtre. Nee na fan yi dafa gént benn gént boo xam dafa yaakaaroon ne gént bi moom la concerné. Nee na mu woo kilifa bu mag laaj ko. Nee na dafa gis man ak moom ñu taxaw ci booru tefes. Nee na ma ànd ak ay naat yu bari wër ma. Nee na ba mu ko laajee kilifa gi, mu ne ko ndaw soosu la concerné. Mu ne ko kooku dina am ay jinne ba tuur. Ma ne ko déet Ami Collé, ma ne ko ba ta ba raw li ma Ma ne ko ba ma raw armée jinne yi, armée de terre yi jinne yi, armée de mer jinne yi, armée de l'air jinne yi, yeew yi wër ma, jaan yi wër ma, sirène yi wër ma, les sirènes en or.
Waaw, li nga topp.
Wër ma waa jinne arabe yi, jinne mer rouge yi. Sama rawaan bi mer rouge la tudd arabe yi. Waaw, maa la ko wax, sama rawaan mooy président des djinns musulmans du monde, Zamziza, jinne bi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ko tuubal ca wiir wiir maa yombe. Mooy chefu jinne yëpp, moo àndal président des djinns musulmans du monde, Zamziza.
D'accord.
Jinne bi dëkk arabe yi, mer rouge arabe yi. Nee naa la xoolal, man li ma nekk ci man nekkul ci kenn, baatinu kase laa. Gis nga su may wax fii di def émission ay Feeling Dakar, ñu naan ngoonee bàyyi sa yuuxu. Non, non, c'est la voix qui fait trembler les mauvais esprits. Baat bi la, c'est la voix. Képp ku possédé boo déggee sama boîte baat bi. Bu may faj doo géegee su ma nee bisimilah jinna rahmaani jinna raxiimi jinna jinna wiir wiiri jinna maa yombay jinna wiir wiiri. Ana jinne détectrice yu mbay atta puissance dooley géej gi. Moo li xam nañ yu mbay atta puissance dooley géej gi, le roi de la mer, c'est le roi de la mer.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax, mais ci wàllum kayit yaa ngi ci def lu doy waar.
Déggoo li ma la wax ci wàllum kayit dama ci def lu Doy waar.
papier.
Déggoo li ma la wax, lu bloqué ma débloqué. Ñaanu papier dama ci am ay sarax yoo xam ne ma ko ci doon joxe. Waaye am na ci loo xam ne ci wàllum kayit damay xool fu mu bloqué ma débloqué fi. Nee naa la bougie miracle laa yor.
Bougie miracle.
Bougie boo xam ne gis nga ko démb laa ko ci benn bouteille boo xam ne dama ciy taal di ci fay.
Fekk naa ko kër ga.
Yor naa fi kànnaar boo xam ne tey ji lépp lu tëju ci doomu aadama ba xam nga ne nit ñu bëri dañ leen di liggéey kànnaar leen tëj leen. Dañuy tëj seen wërsëg. Ci biir kànnaar boobu laa lay débloqué. Nit ñi dañoo yaakaar ne kànnaar ci tëj nit, nit ku tëju ba addunaam tëju, ay kayitam bloqué, séjour am bloqué, am nationalité bloqué, lépp bloqué, dama koy tëj. Maa la ko wax, ci wàllum kayit laa gën a gaaw. Wàllum kayit. Non la ci loolu laa gën a gaaw. Mën nga am mille chance nga woo ma léegi ma seetal la, jox la ne la sarax boo xam ne matul sax 300.
Dégg ma sax ba ni
Jaay koo xam ne li ma ko wax la mujj gi daf ma woowaat sax yëkkati 200 000 may ma.
Ndeysaan.
Ci loo xam ne ñaar laa ñetti gerte caaf laa ko wax, ñetti taal bi ci li ma gis li bloqué ay kayitam.
Ñetti gerte caaf ñetti.
150, ñetti gerte caaf lu 10 dërëm. Parce que Seydina Mouhamed daf ma wootaan bi mu ko defee noonu. Defaatu ko yàggul da te dama ko ne sa avocat bii munu nga am mu ne naa ma ne ko mandikat la, kii doxul sax ci yow. Te effectivement xam ne mandi avocat ba ivrogne la.
Laa ilaaha illallaah.
Bi ma ko waxee ma ne ko changer avocat. Nga def nangam ak nangam ba mu ko defee duggal ko matul sax li ma lay wax noonu matul sax un mois, 40,000 la ma may keroog ba may màggali.
Macha Allah. Te Ngoné wàllu waaw wàllum papier dafa dem sax waaw ba yére bi ngay sol sax yow da nga koy taamu ne su ma lay jox sax naan
Booy uti kayit, booy defi examen, booy uti ñëpp sax permis, kayit lépp loo ci uti ngay déposer liggéey, dama lay jox ba jox la sarax, jox la tegtal couleur yére bi nga war a sol.
Laa ilaaha illallaah.
Nga dem am wax la sa sarax nga génne ko nga jëmbam jëmbeelu li nga bëgg nga am ko. Nee naa la ku xool ba xam sa sarax, xam say couleur porte bonheur, xam nga nit ku nekk am na couleur porte bonheur am.
Dëgg la.
Yow en personne di nga ne man yére bii moom gën a neex. Te fekk yére boobu umaa la ci yow, rab bi nekk ci yow sax moo la koy solloo pour boo say mbir di tëju. Da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy am armoire yére, benn yére rek la ñuy sol. Bu tilimee sax ñu fóot ko.
Ñu fóot ko, dëgg la.
Duñu laal seen yére.
Da nga koy fonk.
Am na lu leen koy solloo. Maa la ko wax. Kon wàllum këyit nee naa la lu bloqué ma débloqué ko. Maay borom kànnaar miracle bi, maay borom bijou bougie miracle bi.
Ci taal di ci fay.
Dama ciy taal di ci fay. Nee naa la day foo bëggee coow ma fay ko, ma fayal la ko. Nee naa la ca laa sawee fayewul sëriñu sawkatu foo ko déggati borom benn sunguf bi, sëriñu sawkatu bi ñeme ay xew ko ay rumbaay ay waay extérieur extérieur yeewu leen ngeen di liggéey di ko jox benn mankan kunkan mu toog fi di leen nax ak di fen naan maay sëriñ beeg Yàlla ak yonent bi. Dama ne ñaan ñaan nit ki dem ay boo ma gëmee di nga am, boo ma gën du am, c'est faux. Yeewu leen ngeen muus seen xaalis jox leen ko seen ndey ak seen baay, yóbbu ko ëttu Seydi Hadji Malick, yóbbu leen ko ëttu Serigne Touba wala Baye Laye waa Seydina Limaamu wala Baye Niass, fekk benn sawkatu la bandi buuju maan bu for ay butéel ba sonn raté vocation ngeen jël seen alal di ko jox, arrêté leen. Barki Nabi Moustapha nee naa la kaaraange maa ci mën.
Kaaraange.
Nee naa la réew mi dafa toll foo xam ne nee naa la bu ma la fajee ba génne la say liggéey, génne la say rab, tubaarkàlla macha Allah, dama lay jox loo xam ne dama lay kone. Ci 313 ayatul kursi laa la koy jox.
313 ayatul
Ayatul kursi bu ànd ak karawu jinne. Dóoru la ci bayre bu doy waar boo xam ne dootoo ñàkkate ba ilaa yow mi diini. Ma tëj la codé la bépp ku defal la retour yu doy waar loo xam ne ku la liggéey mu këpp ci kawam. Waaye bu la neexee ma defal la 12 000 tabati yaddaa.
12 000 tabati yaddaa.
Ku la liggéey dee faatu. Ci tabati yaddaa lañ koy liggéey. 12 000 tabati yaddaa. Ma sang sa yaram ba mu set, blende la ma.
Blindé la ci 12 000 tabati yaddaa, ku la liggéey faatu. Boole koog nekk béjjënu nagu dëj ci laa lay samp, ku la liggéey faatu. Ndax réew mi dafa toll foo xam ne Abdou Khoudia foog ñuy jëflante.
Kon ñu defee waa dëgg la de.
Ñi soxor, ñi iñaan, nga xam ne ci maraboutage, doomu jàmbur yi, jabaru jàmbur yi, jëkkëru jàmbur yi, yor famille, yor lépp, ñu xëy tëj leen, liggéey leen, yàq seen àdduna, foog ñu jëflante ak ñoom. Waaye retour bu doy waar boo xam ne ci 313 tabati yadda. Waaw, 12 000 yi.
Ci li ngay liggéey.
Waaw, maa la ko wax. 12 000 yi retour, 313 yi ak boole ko juróom-ñaari kaani xeeñ, retour la.
Yaa ngi leen di.
Maa la ko wax. Boo ko sangoo, def ko li nga ciy def, def ci kaani xeeñ bi, ku la liggéey dootu ko talati, retour la. Am naa ay ndomba retour yu doy waar.
Ndomba Mais ndomba yi ma nga xamante ni Ngoné gis naa ko rek sa kër, ay ndomba yu doy waar.
ndomba lëndëmal. Ay der yu doy waar. C'est les ndomba yoo xam ne day c'est les giri giri qui parle. Nee naa la boo nekkee ci danger, ndomba bi day wax, day bouger.
Day bouger, waaw.
Day wax. Benn ngay tëj, boo yeewoo yooloo sa bopp wala nga war a dugg ci milieu boo xam ne leer na fii danger la. Tëjal set yépp.
Gaaw yi.
Am na ci boo xam ne nga tëj trois, am na boo xam ne quatre la, am na ci boo xam ne nomba la, bayre la, ku la seetu, juróom-ñaari seetu laa ci liggéey, ku la xool gis boppam. Nit ñi nga xam ne amuñu bayre ci wàllum jaay, boo jaayee du dox, nit ñi duñ la bëgg, da ngay am tolof tolof, loo am mu yàqu. Am na ñoo xam ne bu ñuy liggéey ci place sax ñëpp leen di bañ, ah. Fu ñu dem dañ leen di bañ. Te fekk na loolu ñàkk bayre moo koy def. Dama la jox ndomba boo xam ne kaaraange la. Ma lay aar codé ko, te suñu lépp day ànd ak code. Ñun ay jinne ilimaan, man sama rawaan bi day bind.
Day bind, day bind.
Damay toog di liggéey, jinne yi di bind. Nee naa la feuille blanche yi dama koy teg, bu ma yeewoo fekk ñu tegal ma. Ku may bindal ci Sénégal?
Dëgg la de.
Kuy génn nañu ma maa lay bindal. Ma ne la damay teg nii, su ma yeewoo feuille blanche yi laay indi teg ko, su ma yeewoo mu fees dell, jinne ilimaan yi bind. Li ma naan dama ànd ak ay jinne ilimaan.
Mais Ngoné, loolu jaaxal na ma nag, loolu jaaxal ma, papier yi may fekk sa kër ñu fi bind ay.
Barki Seydina Muhammad, jinne yee koy bind. Nee naa la ay jinne ilimaan laa yor, jinne yoo xam ne ci kurus la ñuy yor. Même su may togg garab yi nga xam ne moom la ñuy faj ci toj liggéey. Am na yoo xam ne juróom-ñaari fan, altine lañ koy commencé ba ci biti, ba ci altine lañ koy commencé ba dimanche. Yooyu tamit ay kaaraange yoo xam ne liggéey, raxas liggéey ba mu set wecc, lu waaye def sa loxo ne jinne ilimaan yi dañuy bind di raxas si àll yi. Jinne kus kondrong yi dañuy bind, ma leen a gis ay jinne kus kondrong ak ay sirène en or. Nee naa la sama rawaan sirène la en or.
Ay léegi sax.
Zamziza la présidente des djinns musulmans du monde. Jinne bi am 3 milliards d'années. Waaw, baa xam nga ne Abdou Khoudia, man bu ma amee 50 ans damay, baa xam ne bu ma amee 50 ans damay faj ku gumba.
40.
Musta gis. Waaw waaw.
40 ans yi nga nekkoon léegi. 50 ans
40 ans yi laa nekk, 50 ans pouvoir boobu day ñëw. Damaa ànd ak jinne bu doy waar boo xam ne Moïse la tudd. Jinne bi nga xam ne moo doon ànd ak Yeesu. Jinne bi nga xam ne moo doon ànd ak Jésus. Ki nga xam ne macha Allah. Jinne boobu, yaakaar naa ne jinne bu am doole la. Jinne bi buy wax ak man da ngay dégg na naan ma est-ce que nii lay waxee. Man su ma teeluwul du ma déglu. Jinne bi karaw gi da karaw gi dafa weex tàll.
Da lay dee.
Fii lay taxaw te nee na ma man maa koy convertir en l'islam.
Laay léegi
Te jinne boobu boo xoolee Moïse la tudd, Moussa. Mu ne ma man ay siècle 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 laa am. Mu ne ma jinne, mu ne man maa doon ànd ak Jésus Christ la doon àndal. Mu ne ma Moïse laa tudd. Mu ne ma pouvoir boobu dama la koy jox. Te ku ne xam ne yonent Yàlla Iisaa, ku mus a gis bu laaloon say bët nga xool. Koo toog musoo dox bu laalee say tànk nga xool. Mooma bu mus ta wax bu laalee sa baat nga wax. Yonent Yàlla Iisaa. Waaw, maa la ko wax. Moïse nee na pouvoir boobu attana guma ko. Pouvoir boobu su ma amee 50 ans, képp ku toog mus a gis, barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, da ngay gis. Maa la ko wax, moo toog wax mu ne ma pouvoir boobu 50 ans laa la koy jox. Waaw, pouvoir boobu jinne bi Moïse la tudd, Moussa, ay siècle siècle la am. Jinne boobu damay toog wax ma ko. Te amoon na ay jamono boo xam ne dama daan toog comme su ma ñëwee toog nii rek. Non, Jésus Christ.
Te doo ko sax
di xaar ko mu duma ko tey, dama koy automatique su ma waa ko ne waaw, kii li muy wax nii rek, su ma ne la eh, Jésus c'est un prophète. Lu tax ba duma ko tudd c'est un prophète? Wax te duma xam lu tax rek, te boobu jinne bi moo ma possédé.
Kon 50 ans mun nañoo xaar ci Ngoné.
50 ans bientôt, j'ai 40 ans. Bientôt 50 ans, je vais guérir les aveugles.
Day léegi la.
Waaw.
Loolu révélation la fii tey.
Je vais guérir les aveugles. Dama am pouvoir jinne boo xam ne 50 ans daf ma koy wàccee Moïse. Te nee na ma c'est toi qui va ma, mu ne ma ma fille, c'est toi qui va me convertir à l'islam. Te chaque jour nga gis sama estati ma tuubal ay jinne, duggal leen ci diine l'islam.
Waaw.
Chaque jour ma tuubal ay jinne, duggal leen ci diine l'islam.
Jinne bi lii la ma wax, 50 ans na ko ñëpp xaar. Sénégal gumba dootu fi des de, aveugle. Jamais dootul amati aveugle. Maa la ko wax, handicapé dootutu am, ndax nee na pouvoir boobu daf ma koy jox. Maa la ko wax, mu ne ma attana goo ko loo gis ak jum na te pouvoir bii ma toll fu mu toll ni rawaan yi ñoo ma koy wax, te boo ko gisee croix lay takk Jésus bu yegg si ba fii.
D'accord.
Maa la ko wax.
D'accord Ngoné, man moom vraiment actuellement nii émission bi war dootuma ko yeggale parce que Waa révélation yi ngay teg ak àll bi nga am, man attatu dootuma.
Maa la ko wax. Barki Seydina Muhammad. Ak Yàlla bu ma fanaan te bu ma kaamil bi jege woon léegi ma xëcc sama loxo. Ma ne la bu ma amee 50 ans damay faj kuy gumba, di waxloo ay lafañ, di waxloo ay muuma, te jinne moo may jox pouvoir. Jinne bi doon ànd ak yonent Yàlla Eesa. Maa la ko wax, te am na lu bëri, histoire yu bëri yu ma expliqué, duma ko wax ci télé.
Déedéet, bu ko wax.
Du waxu télé. Maa la ko wax, jinne bi nga xam ne moo doon ànd ak Yeesu, maa la ko wax, Jésus Christa. Jinne bi mooy sa tudd, jinne bi am ay siècle, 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 siècle. Pouvoir bi dama koy yore, te nee naa la baatin bi dama ciy door di ciy fay. Ah waaw, c'est la voyante la plus pertinente, c'est la voyante la plus belle et la plus jongoma. Voyante boo xam ne ñu yor ay gramme or yu bari, sama rawaan di sirène en or. Ah waaw, maa la ko wax. Alal ji, xaalis, euro yi dañ koy indi, dollar yi dañ koy indi, CFA bi dañ koy indi, lépp dañ koy indi. Maay borom jinne ilimaan yi.
D'accord Ngoné.
Waaw.
Ngoné, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax comme ni nga koy waxee.
Ku ma attaqué daanu, ku ma laal daanu, du ma ku ma lekk dee, ku ma naan mandi, ku ma rey gëndum réew. Nee naa la ku ma attaqué daanu. Lu tax sëriñ si dugguñu sama caaya? Ana sëriñ tuut bi affronté woon dugg ci man, lan la ma doon wax? Ne ma dama lay di ma reyal ay bëy yu ñuul, di ma reyal ay deret, di ma reyal lépp, ne daf may tuur. Ma ne ko man ku ma lekk dee, ku ma naan mandi, ku ma rey gëndum réew. Ma ne ko man ay milliards de jinne ñoo may garder. Ma ne ko man damaa judd am 3 ans réer ba am 7 ans dellu si, te xamuñu luñ ma indi. Jinne yi enlevé ma, yóbbu ma ba mu neex ma, ñu ñëw indi ma ba ma toog à l'âge de 7 ans, ñu ñëw fekk ma ma toog, sama yaay ja fekk toog mu yëpp, suñu waa kër ñu fekk ma toog, ma yor sama boolu maafe di lekk. Xanaa suñu tay sama maam eh bambara maafe.
D'accord.
Sama yaay ji Keita Mori, maa ngi lay nuyu bu baax au passage, di la ñaanal jàmm, surtout suñu Yata Keita bi.
Jërëjëf.
La ca maam surtout koy jël bu lëg lekkee alam na ko gërëmee cey. Suñu taay sama maam, lawlooy sama maam, lataa kalabey sama maam, tumal kalabey sama maam, eh Bilaal mi doon noddo Rasulullah sama maam. Waaye eh damay dugg ñaanee lu tax jinne ilimaani duñ ñëw, Bilaal di sa maam. Bilaal bi doon noddo Rasulullah, ku ne xam ne ne Bilaal famille Soundiata Keita, ku ne xam ne ci Bilaal la ñu jóge.
D'accord.
L'histoire retiendra.
D'accord.
Jàngoo yow l'empire du Mali yow. Yow Abdou Khoudia, jàngoo l'empire du Mali yow.
Du Mali, dëgg la.
Eh Bilaal ay sama maam, moo tax jinne ilimaani dañuy ñëw.
D'accord Ngoné, yaakaar naa loolu am na solo. Xam naa fi la ñuy yamale émission bi ba beneen yoon. Je pense que émission bi neex na. Ah, comprendre nga sénégalais aussi li ñu doon xaar ci yow wan jox nga leen ko aussi bu baax a baax. Di la wax que ne amoon nañ mbégte.
Mais ñuy dugg kaso, waxoon naa ko.
Ñu dugg kaso, waaw.
Xam nga waxoon naa la ko. Te ñu ngi commencé convocation ji.
Convocation, waaw.
36 personnes laa la cité loon, te 16 lañ convoqué.
36
Nee naa damaa tëdd ñu won ma 36.
Man na 6 mois bi nga ma ko waxee, waaw.
Bi ma ko waxee mat na 6 mois de.
Mat na 6 mois.
Nee naa damaa gis ay nit ñu war a dugg kaso. Kaso bi nag dina feeñ na sàcc yi génnee alalu réew mi. Sàcc ñi nga xam ne ñoo doon kérémi keero alalu réew mi, di laadu Christo alalu réew mi, nañ ko génnee ak terrain jàmm balaa ñoo dem, balaa ñoo daanu bi fee Cap Manuel. Wasalaam, kontaan ci ñëpp, Abdou Khoudia. Di bëggee ñëpp ci ab Abdou Khoudia. Sama client yi, sama patient yi nga xam ne ñoo ma ñàkkloo di ma seetloo, wóolu ma, am ci man confiance, tubaarkàlla macha Allah. Ba tax na àdduna wërngal këpp. Yaakaar naa ne dafa leer.
Nangu nañ la,
Nee naa la Asie ñi ngi ñëw. Nee naa la États-Unis ñu ngi ñëw. Diaspora bi fépp macha Allah. Fépp sama client nekk, ku ma mës a yónnee sa 10 dërëm, sa juróom, ne ma ngóone ma am ci yow confiance, ñaanal ma.
Gën a yaatu.
Yàlla na ko Yàlla suñu borom fal. Munu ma dara, kuy doole Yàllaa la dooleel.
Dëgg la.
Nee naa Yàlla ñett la bind, nit la bind, jinne ak malaaka. Te yaakaar naa ne jinne yi wuy si nañ ma, te jinne yi nangul nañ ma, te tubaarkàlla macha Allah, jinne ilimaan yi. Du damaa amul bopp nag, du ma tête vide nag. Du ma tête vide de. Jinne nag du ànd ak ku tête vide, ku ñu ànd rek am na lu xam ne luñ ci def ci yow.
Dëgg la.
Jinne yee ma nangu, jinne ma wuyul, tubaarkàlla macha Allah, may seet seetu jinne. Bañ naa ko su may seet sax jinne laax ne wax leen ma lu nekk ci diw. Ñu defa ma ko nangam, ku naan ay jinne sama kilifa lañ, jinne nangam la, jinne kenn yilifu ko.
Koo xam ne bu ko neexee invisible lay doon, doo ko gis.
Dëgg la de.
Man su ma neexee samay jinne yi, rawaan yi xetu parfum la ñuy def di wax ak man. Su ma neexee ngelaw la ñu, suñu neexee dañ may réer mëng, du ma xëy. Bu ñu neexee ñu toog sa jëmm comme sa jëmm. Ni ma lay gisee nga toog ma toog. Nu leen neex la ñuy waxee ak man. Bu leen neexee tëdd ca mer Rouge arabe di wax ak man, ma leen di dégg.
Ngay ne ni.
Kon yaakaar naa ku naan ay jinne yi laa, dama leen dóor ak dama leen duma, c'est faux. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ak salaam, def ci tawféex ak taysiir, defal ñu jàmm ak salaam ak xew.
Amiin, amiin.
Di nuyu ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm. Yal na Yàlla tàppe xol yi.
Allahumma amiin. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu ko defee à chaque fois ak Ngone. Bu actualité bi tollee fii dañuy ñëw waxtaan ak moom, rawatina ci liggéey bu wóor bi nga xamante ni mi ngi koy def. Dégg nga lu mu wax, moom moo ko wax. Ku mu seetal bu fekkee gisu ko dalay delloo sa xaalis, wala aussi tamit comme ni mu ko waxaatee ci ay liggéeyam, ci ay gàllaajam. Dégg nga lu mu wax, dalay defar ay gàllaaj ba pare côté la koo xamante ni kenn dootu mën ci yow dara. Kon je pense que loolu moom Sénégalais yi nangu nañ la ko, rawatina ci wàllum këyit, lépp rek li nga xamante ni tudd nga ko fi. Sénégalais yi jamono ji ñi ngi lay woo kar-kar. Man lu ma ci gën a metti rek, pour ñu defee émission day metti ndax duñ la mën a jot. Loolu yaakaar naa liggéey, waaw, liggéey bi moo bari aussi tamit ak liggéey bu wér. Waaw, looloo tax mu demee noonu. Di jaajëfal Dominique mu nekkoon ci réalisateur bi, di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy sëñ Bara Kéemaan Abdou moo nekkoon fi nga xamante moom mooy ci présentation bi. Di leen jox di daje ak incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.